Internautes yi, ñu nuyu leen, ziar leen. Xam ngeen ñi ngi ci mariage bu suñu jigéen, suñu consoeur Fama de la Sen TV, animatrice boobu nga xam ne macha Allah yéen a ko bëgg. Tey nag moom la ñuy takk, ñi ngi koy ñaanal Yàlla jubóole ko ak borom këram, may leen njaboot gu barkeel ci barki Serigne Touba. Moom suñu jigéen la, suñu xarit la. Mais par Père Mbaye Ngoné Fall ngeen xam ko, mi ngi Sen TV, mais Fama di doomam, di xaritam. Gis ngeen des fois ñooy bokk di def plateau gis-gis, kon mën na wax ci moom lu bari. Père, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, di la gërëm, di la sant, di nuyu mbokki Sénégal yëpp, mbokki internet yi ñuy suivre ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal kii nuy maye tey, nga xam ne ci bisam bi nañu ñëw tax nu daje ba accordé wu ma ko benn site, mais site bi moom accordé naa ko pour mën a toog waxtaan ak moom.
Tey sa bisu doom Fama, lan nga nu mën wax ci moom?
Fama, wax naa ko léegi, Déthié Fall moo ko ñaan si, gis nga ko. Wax naa ko léegi ñi mu àndal, nee naa leen jigéen dey ñi koy ñaan si xamuñu ko, ñi koy mayee koo xam. Te Fama, ñi ko juróon nàcc ci kawam ñi ngi nii toog, waaye li ma mën a wax ci moom ak li ma xam ci moom xamuñu ko, ndax maa ngi moom ñooy nekk ba 3 heures du matin. Kon kooka xam naa ko. Ah, star la nag, ci télé lay liggéey, te xam nga ne góor ñi bawuñu kenn, réew mi toj na, ku ne doon lay kobos. Waaye teewee naa nu woo ko à maintes reprises, jant boo ko waxee lu wax wut dina la tontu loo xam ne man xam naa ne dootoo ko woo. Jikko bu ma neex ci jigéen aka maa neex. Jigéen day naqari deret. Amoon na jigéen joo xam ne daa naqari woon deret ban tuddee ko commissaire. Soo ko xoolee sax mu laaj la ne la loo may woowee. Jigéen du yomb, jigéen du bari kersa. Ngay wax ak moom mu sëgg yor ak dox yor ay bëtam. Nanguwuma ko ci sama jàng wala sama njegemaar. Il faut regarder la personne les yeux dans les yeux. Su waxee ba pare nga tontu ko farata li nga ko war a tontu. Loolu laa nangu, mais nanguwuma yenn yi ci jigéen. Jigéen day am kilifa, jigéen day ñàkk jom.
Ci borom këram.
Waaw, ca borom këram ñàkk jom. Jabar yëpp, jabari mbaam xuux moo ma ci gënal ak jabari xaj.
Lu tax loolu?
Jabari mbaam xuux, loo am loo ko jox mu lekk, amul mbañ. Loo jox mbaam mu lekk, loo rimb jox ko mu lekk, amul mbañ, na biiram fees rek.
Jabari xaj nag ban jikko la?
Jabari xaj, saa yoo ñëwee soo dooroon aw yat ba mu xalangu, su la wanee ginnaaw, soo ko ne kuri woo ko ne ko mu ñëw topp sa ginnaaw.
Mooy nangu kon xanaa.
Nangu. Lii ma lay wax, ku ci am dara looy nattable, xool ko ci doomi muus ak doomi xaj.
Lu leen di wutale?
Muus bala moo am li mu bëgg ci jabaram, xeex bi dina metti lool.
Kaw ardoise yeeg seng yeeg.
Ba kenn du nelaw, kenn du nelaw, ñëpp di leen móolu, ñëpp di leen muslu. Ci biir kër gi lay jur, ci waxande wi lay jur, ci kaw walis yi, ci ron lal gi, ci gaal gi. Waaye bala ngaa am jàmm rek génnee ko sànni ca biti. Ab xaj su demee ba tollu ca bu jigéen bi mooy fekki bu góor bi, su laaxee geen bi rek mu jox ko li mu bëgg, jeex na.
Kon mag ñi naan doomi digg lal, doomu peggu lal ak doomu jëlëg lal.
Nga xool xaj dem jur ca àll ba, day gas am kàmb ba mu xóot. Sa doom dina daw wut ca doom ya indi ko ci biir kër gi, nëbb ko. Nga naan ko xaj bi day génn, mu koy nëbb ci biir, di ko wutal xooñ, di ko wutal desu cere, di ko wutal desu laax, ba mu jigi da ngay nangu yow mi ko jur. Léeg-léeg lu ciy mujj: papa, may ma 5 dërëm yu ma jëndalee kuti bi am soow, wala may ma 5 dërëm yu ma jëndalee kuti bi am meew. Lu waral loolu? Nangu ganday ja nangu woon moom moo waral loolu. Jigéen daa war a nangu.
Moom tey muy sa doom, ñu gis say célébrité yi bari na ci animatrice yi.
Waaw.
Wala nit ñu siiw ñi. Moom nag bosom Yàlla bu mu ci bokk, Yàlla na màgget mook borom këram. Ñuy gaaw a tas. Lan nga koy conseillé tey ak lan ngay conseillé ñeneen ñi leen di seetaan?
Wax naa ko ne soo dof dofloo ba àddina yedd la, sa affaire lay doon. Ndax soo doonee téere di digle càngaay, da ngaa war di sangu. Plateau gis-gis ngay toog, dégg nga li ñuy animé. Bis bu nekk ma dal seen kaw, ce n'est pour rien, dafa am lu tax may dal seen kaw. Loolu War nga cee emmagasiné lu bare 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 bari. Yow jant bu nu nekk ba tàggoo nga dem feneen ak foo mën a nekk wala gisatoo ma, soo juumee daf laa neex, soo ca dee da ngaa xaru, ndax war ngaa jël lu bare bare bari ci li ma lay wax.
Mais père, bala ñu laa bàyyi, ngeen am combat bu rëy Caaroy, Reug Reug Sa Thiès, bari na coow, def nañ face to face bari ki démb, gis nga kenn ku ne la nga wax sa morom, ba ca suba ga ku ne am na lum ca wax. Loo ñuy wax ci ñaari xale yooyu?
Ña nekkoon ci plateau ba keroog, ci face to face ba, addina xam na ne maa leen gën a xam làmb.
Laa ilaaha illallaah, looy wax ni?
Xëy na da ngay gone, mënoo maa xam. Ña toogoon ca plateau ba, mbër ya sax maa leen gën a xam làmb, ndax man osé naa dem ba combat toll foo xam ne à quelques minutes du combat ma ne la diw day daan. Kooku da ngay xool ci mbër mi ay signes yoo xam ne su ko defee rek di nga xam ne kii day daanu tey. Ndax man ca mbër yi démb ya, ñoom Baye Modou Kane, ñoom góor gi Abdourahmane Ndiaye Falang, ñoom Bëska, ñoom Mbeex, ñooñu laay waxal, ñoom Gàmmu Géey bu Tëngéej, ñooñu laay wax, ñoom góor mag saw bu Yaraax, ñooñu laa fekkee seeni jamono. Fekkee mbappatu Mbay Géey la Tigre de Fass, maam góor gi Ndiaye, Boy Bambara, Ibou Senghor, ñoom ñëpp fekke naa ñu bëree mbappat. Kon fa may xool mbër du bokk ak fi ñuy xool mbër. Combat boobu nag, nee naa la Sa Thiès Mbay Ngoone numéro 2 la waroon a tudd.
Tax lool?
Xam na ko. Waa Balla moom ko bëggoon tuddee. Après benn booy bu nekk ci écurie ba, moom ñu koy wax Baye Mandiaye, moo ñëw ne ma kii xamul dara, Balla daa bëgg promotion rakkam. Dem indi beneen booy bu nekk ci écurie ba, mais Yàlla dogalul la nga xam ne moom na ñuy séntu ci mbër nekk ci moom ba ni mu génnee àdduna, ñu koy wax libaas. Sa Thiès bëgg ma, sopp ma, fu ma ko fekk man maay dugal sama loxo ci poosam, génnee li ma neex. Mu naroon tudd Mbay Ngoone numéro 2. Reug Reug noo bokk dëkk Caaroy Géej, mu dëkk Kaneen, Modou Kan di maamam, Papa Ndiaye Njaati di maamam, ñu dëkk. Su ma yuuxoo nu wuyu ma, su ma taxawee tefes nu seen ma, mais musuma koo lekkal juróomi dërëm. Léegi loo bëgg ma bàyyi Sa Thiès? Doo ma tontu, yow mi interroger.
Man kay du ma la jàppaloo, du ma la bàyyiloo.
Waaw, looy àtte foofu? Looy àtte foofu?
Ah, li may àtte mooy mag mu ne sa magum bopp nga, te kenn ku nekk la la sa xel may ngay def.
Da ngay gune nag, waaye nit njariñ da caa baax.